Yéen cabinet juuno am na ca ci diggante Benno Bokk Yaakaar ak waa Yewwi Askan Wi. Bu ñu sukkandikoo nag ci conférence des présidents, jàpp nañu seen date 11 ci weeru septembre la ñu ne Ousmane Sonko war naa mun a teg tànkam ci Assemblée nationale, amal déclaration de politique générale am. Waa Pastef ne det du fa amee. 13 la ñu àppal Ousmane Sonko ngir mu mun fa janook député yi. Tax yéen bi gis ne mbicoog mbaalo am na ci Assemblée nationale, kenn ku nekk jàpp na datam. Mu ngi ci yéen bi di Walf Quotidien. Yéen bi di L'Évidence ne coow ne cour ci Assemblée nationale, jeexi jaaxa am na ci règlement intérieur bu assemblée bi la. Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi daanaka jaarootuñu tal ci jamono ji. Amadou Mame Diop mi waa Yewwi tuumal ne dafa jalgati charte yi tënk Assemblée nationale. Abdou Mbow moom xam le ne Ousmane Sonko ci jamono ji na génne ci manipulation gamu ne te wuyu ji Assemblée nationale, ne lay jeex na, ne jàkkaarloog député yi, addu ci programme ga ñu fas yéene dégtal askan wi gannaaw bu ñu faloo ci bopp réew mi. Yéen a bi di L'Info ne jiixi jaaxa gi sax jeexagul ci Assemblée nationale jëm ci déclaration de politique générale. Bokk na ci article 87 ma ñu ne fala Amadou Mame Diop tënku article googe bu règlement intérieur bu Assemblée nationale ngir fas yéene wóolu Ousmane Sonko 11 ci weeru septembre gi ñu ne mu amal li nga xamante ne mooy déclaration de politique générale am. Waaye nag groupe parlementaire Yewwi Askan Wi gise wuñi, jàpp ne googule article 97 bu règlement intérieur bi dañ ko faf jalgati, def lu leen neex ngir bëgg fa wóolu Ousmane Sonko, te loole du fa teg sànkam. Ay dafe moo ni waxee ci biir yéen kaabi di L'Info ci xëtam bu njëkk. Yéen kaabi di Réew mi Quotidien ci waxin dañoo njatt Ousmane Sonko, bëgg ko yóbbu ci Assemblée nationale. Bu ñu sukkandikoo ci càkkuteefu conférence des présidents ci assemblée, jàpp nañ seen date ne 11 ci weeru septembre bëgg nañ fa seen Ousmane Sonko ci Assemblée nationale. Yewwi ñoom jàpp ne assemblée googe daanaka yoon amatu fa, dañoo jalgati charte ya tënk Assemblée nationale, te ci jamono ji xel xalaatul sax Ousmane Sonko teg fa tànkam. Ayib Daffé moo ni waxee. Yéen cabinet karange ak ñàkkum karange goo xamante ne fës na ci banlieue bu Ndakaaru. Daanaka foofe askanu Pikine mënatuñoo nelaw ba yandoor ndax samba bo yu fa yaata yumbe saay su ne faat bakkan ya bari lool, ba tax na askanu Pikine ña ngay sàkku ab commissariat central ca xolu Pikine. Yéen cabinet di 24 heures génnagul xolu Assemblée nationale ak ñàkk yoon gañu ne moo fa am ci jamono ji, tënku ci règlement intérieur bu Assemblée nationale mi bugg a wóolu Amadou Mame Diop, mi bugg a wóolu kii di Ousmane Sonko mu wuyu ji amal déclaration de politique générale am. Amadou Mame Diop jàpp ne daanaka dañoo tënku ci article 97 bu règlement intérieur googule. Daanaka Amadou Ba bu Pastef jàpp ne assemblée bi de dafa lajj, te tamit bu mu sentu mukk Ousmane Sonko teg fa tànkam, ndax Sonko ci yoon ak yoonal lay dox. Mu ngi ci yéen bi di 24 heures. Yéen bi di L'As ne Assemblée nationale gàngoog mujjee na soppeeku doon marché muusante, ndax kenn ku ne ma ngay jaay ne yaa gën a muus sa morom diggante Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan Wi, rawatina groupe parlementaire gafane. Conférence des présidents jàpp ne 11 ci weeru septembre gi ñu ne ca la ñu war a dalal Ousmane Sonko. Groupe Yewwi Askan Wi jàpp ne xel xalaatul ñu mun fa dalal Ousmane Sonko, joxoñ nañ sax baaraamu tuuma Amadou Mame Diop ne dafa jalgati yoon. Abdou Mbow jàpp ne itamit ci jamono ji li des mooy Ousmane Sonko dem wutali ji Assemblée nationale. Las moo ñu ko yeggee. Bés bi Le Jour ne tiitange am na ci 11 ci weeru septembre ci Assemblée nationale. Sonko moom lañ ci xaar, waaye nag jiixi jaaxa am na ci teewaayam. Ayib Daffé jàpp ne Amadou Mame Diop moomule bu buggee ngooy ci 11 ci weeru septembre na xam ne juum na, déclaration de politique générale du fa amee. Abdou Mbow jàpp ne Sonko ci jamono ji na xam ne askanu Sénégal moom la ñuy xaar, moom la ñuy séntu. Yéen kaabi di Sud Quotidien génnagul Assemblée nationale, majorité ba wane nañu seen doole ci pencum ndaw réew mi. Daanaka mode fast track lañ fa jëmmal, bëgg ci daar daar Ousmane Sonko amal fa déclaration de politique générale am te warta weesu 11 ci weeru septembre. Waaye Yewwi Askan Wi da gis ne dañoo jël jagat jalgati ak jogati article 97 bu règlement intérieur, ndax daanaka na mu bindoo ak li gars yi nas ci jamono ji wute na lool bu ñu sukkandikoo ci Ayib Daffé. Yéen kaabi di yor yor gi ci jàpp ne banditisme ci wàllu institutionnel moo am ci Assemblée nationale. Parlementaire, groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar dañoo xamle ne daal ci jamono ji dañ fa war a mun a dalal Assemblée nationale, waaye nag nañu xam ne dañoo jalgati yoon te Ousmane Sonko munta doxee noone bu ñu sukkandikoo ci yor yor gi. Yéen kaabi di Critique ne mbir yi jot naa critiquer lool ci jamono ji. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye mel ni nag ku jàpp loxo.
Ousmane Sonko ne ko yoon waa ngoog, demal ci Assemblée nationale. Critique ne Ousmane Sonko moomee daanaka parewul ngir dem ca Assemblée nationale, bu ñu sukkandikoo ci Abdou Mbow, ndax ci jamono ji wër-wërlu gi bari na. Yéen kaabi di Turbine ne Diomaye jébal na député yi Ousmane Sonko ngir ñu mun koo déglu àllarba gi ñu jëm. Yéen kaabi gis ne ndëgg sërëx gi premier ministre Ousmane Sonko jotoon a kambal waa Benno Bokk Yaakaar mujjee na ca daanu. Moussa Diakhaté jàpp ne nguur gi ci jamono ji warta mun a génn, war naa mun a génn ci doxalin gi mu amee ci jamono ji, ndax bu sàgganee ba ñu tas bi di Assemblée nationale, ana ban koppar la nguur gi fas yéene doxee ci at mi ñu jëm? Mu ngi ci yéen kaabi di Turbine. Yéen kaabi di Le Mandat mu ngi ñuy dégtal jafe-jafe yi nga xamante ne am na ci réewum Sénégal, crise institutionnelle, ba tax na askan wi nag ñoo ci loro saay su ne. Way politique yi ñu ngi ci seen géew politique gëlëmal askan wi, askan wi ne ci tumuranke gu métte métti, ñu ngi xaar saafara am ci seen jafe-jafe, te way politique yi talaguñu askan wi. Yéen kaabi di Le Quotidien mu ngi ñuy dégtal kaddu yi tukkee ci ki nga xamante ne Cheikh Omar Diagne, te ñu ne ay kaddu yu àndut ak worma la gu mu jëmee ci këru diine yi. Loole nag jur na ñegg-ñeggu xol ca Touba ak Tiwaawoon, ba tax na toogaanu ñaxtoog doxum ñaxtu dañ ko amal ci ngoonum tey ji foofee ca juma Masalikul Jinaan ngir métitloog ñaawlu ay kaddu Cheikh Omar Diagne. Ay taalibe sax jóg nañu fas yéene ko clamé ci yoon. Yéen kaabi di Le Soleil jëli yoon wutali Chine, fa la ne njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye mu fa amal ngan lu toll ci 10 contrat jot na ko fa xaatim ak njiitu réewum Chine. Waaye Chine yemu fa, digganteem ak Afrique ne dina fi jukki lu toll ci 50 milliards. Mu ngi ci yéen kaabi di Le Soleil. Yéen kaabi di Walf Quotidien di ñu dégtal ki nga xamante ne mooy maire de Dakar, kii di Barthélémy Dias, jot naa xayma lim fi jot a liggéeyagum ci Ndakaaru. Bokk na ci wàllu paj meek njàng meek njàngale mi, ba ci wàllu tali yeeg tàggat yaram, jot na fee liggéey lu bare bari. Bëgg na sax jëmbalaat yeneen projet fi nekk 2027. Démb la ko xamle ci janoom ak taskatu xibaar yi. Walf Quotidien wutali stade Maître Abdoulaye Wade ba ne ca Diamniadio. Sénégal Burkina Faso ngoonuk tey ji lay doon ngir waajal Coupe d'Afrique des Nations 2025 ca Maroc. Ñaari coach yi jot nañoo janook taskatu xibaar yi. Ki nga xamante mooy Aliou Cissé xamle ne Sénégal du yox yoxi ci bile match. Coach bu Burkina Faso xamle ne naam Sénégal kàngam la ci wàllu footballu Afrique te mooy favori groupe bi, waaye nag duñ ci bàyyeeku, duñ ci yox yoxi, daañu jaayanteeg li nga xamante moom la ñu amee ci wàllu football ngir fexe ba gagné Sénégal ci bile match. Yéene kaa bi di Walf Quotidien, ay waxtu ci des daañu xool kan mooy gagné ci match Sénégal Burkina ca stade Maître Abdoulaye Wade. Yato.
Revue de presse bi ñoo ngi ci ànd ak Serigne Cheikh Ndiaye Njare. Serigne Cheikh Ndiaye Njare nag Serigne lasraar bu Yàlla baaxal la, yàgg ngeen ko dégg fii ci kër gi. Moom nag dafa indi xabaar bu neex jagleel ko ñi muy jëflanteeg, ndax Serigne bi tournée bu mag la bëgg a amal ci weeru septembre jàpp weeru octobre. Tournée boobee bu jugee ci Sénégal, réewu Gàmbi lay njëkk a dem, fu ñu naan Sénégambia fa lay dal. Kon waa Gàmbi xaar leen ko foofee. Waaye bu jugee ca Gàmbi dina wutali réewu Maroc. Maroc googee ca Casablanca lay dal. Kon waa Maroc xaar leen Serigne Cheikh Ndiaye Njare. Waaye bu fa bàyyeekoo dina wutali réewu France. France nag bu fa demee ca Paris lay dal. Waaye nee na ma Bordeaux nag mënuma faa ñàkk a dem, ndax Bordeaux googee am na ñum fay jëflanteeg. Waaye bu bàyyeekoo ca réewu France ma ngay wutali réewu Allemagne, dëkk bu ñu naan Berlin nag fa lay dal bu demee ci réewu Allemagne. Kon waa Allemagne waajal leen. Bu jugee Allemagne nag réewu Espagne lay wutali, ca capitale ba di Madrid nag lay dal. Waaye fi muy tëjee tournée boobee moo di ca réewu Italie. Italie googee ca Rome la sëriñ bi di dal. Kon nag waa Italie waajal leen tournée boobee nga xam ne Serigne Cheikh Ndiaye Njare war na koo amal. Moom Serigne Cheikh Ndiaye Njare nag dina yëngu ci mbir yu bari lool. Bokk na ci tawat yi sonal askan wi, na ci hémorroïde, ndoxum siti ak néew kattan ci ñi ma ko sañ a wax. Waaye sëriñ bi tamit Yàlla may na ko lool ci wàllu listixaar, noo bit Yàlla may na ko ci. Sëriñ bi tamit am na ndombo yu baax lool. Bu ngeen jëflantee ba mu jox la ndombo yooyee di nga xam ne kaaraangee ngi ci. Waaye ku ne tukki tamit di nga wax passeport. Wàllu passeport it Yàlla may na ko ci lool. Waaye tamit am na beneen saafara bu doy waar. Saafara boobee day maye xaalis. Bu ngeen jëflantee ba mu jox la ko, Yàlla dëppale seeni mbir, di nga gis ne yow mi coppite am na ci sa wàllu am-am. Sëriñ bi nag pour nga jokkoo ak moom ni ngay def lu yomb la. Numéro bii ma leen di waaj a jox ci ngeen ko mën a woowee, moo xam WhatsApp la wala appel, muy 78 475 27 82. Numéro boobee la ñu mën a jotee Serigne Cheikh Ndiaye Njare. Képp ku jokkoo ak moom Yàlla na sa aajo faju.